Boo xoolee fan yi rek, am na lu ma frappé ci diggante Sidi ak Wally. Ñoom ñëpp nañ xam ne ay doomu Sénégal lañ. Te macha Allah, Wally, Sidi mënta tee ba fi Wally war a àgg dafa yàgg. Wally mënta tee ba fa Sidi war a àgg dafa yàgg. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Nañ ko rafetal. Wax nga nag wax ba am solo. Gis nga ñi ci ginnaaw rek, nañ xool ni ñaari ay doomu réew lañ.
Doomu réew la.
Gis nga, giñ naa ko ci alxuraan, ku ci bay sa waar rek di nga àgg. Tool bi yaatu na de.
Tool bi yaatu na.
Da ngay bay ba gàpp teg ëllëg bi, keneen ñëw bay de, waaye nga kii ñoom ñaar ñëpp. Wally foog tudd xam nañ ko. Defe naa su ma jëmatul amatul lu muy jooy, moom it utatul tur.
Utatul dara.
Kon yàlla na ko yàlla jàppale, taxawu ko ci barke alxuraan. Sidi it yàlla na ko yàlla jàppale, taxawu ko ci barke alxuraan, ndax Sidi xam ne it Wally magal moo ko ci jiitu rek. Jeex na, wàññiwul dara. Man daal loolu la am lu ma ci.
Ma nekk ci.
Ndeysaan, mais macha Allah daal. Cheikh di wax ci diggante ndeysaan sama ñaari kii xëñ na waaw sànq.
Omaro ak soxnaam ndeysaan.
Muy aayoo moom it ndeysaan.
Balde.
Defe naa ñaar, macha Allah, ñaar ñu bëggante leen woon. Ñu may leen ci faratas yàlla sunnas Muhammad. Damay wax ni rek nañ jël démb indi, dàq tey.
Dàq tey.
Rek tey lépp day rafet. Ayo ku baax la, ndax bu baaxul woon Omar du ci dugg.
Du ci dugg.
Omar it ku baax la, bu baaxul woon ayo du ci dugg. Xëy na cat nag day jiitu nit ci lu ne. Man dama jàpp ni seen say cat moo ci jiitu.
Cat.
Ndax Omar dafa dem ak yéene, ayo dem ak yéene. Waaye nag wallahi teewul it nañ gëm ni ñoom ñaar am na lu jot a jaar seen diggante. Kon nañ ko rafetal.
Lépp rafet.
Waaw, nañ ko rafetal. Ayo na jàppee léegi Omar magam. Omar jàppee ayo sama jigéen. Fi ne lépp rafet, ñu jël li ci gannaaw lépp gas ba mu xóot suul, te xam ne lii àdduna la rek. Ayo boo xoolee ni muy waxee xam ne bonut. Peut-être nag ñi lay kii des fois du ci ñàkk.
Indi li xibaar.
Omar it boo gisee booba léegi tontuwul, macha Allah. Mais ayo it boo diggee ci biir waxam lépp, damaa pare woon pour sëy la la wax, damaa pare woon pour sëy, damaa pare woon pour sëy. Kon ca fa jaar. Na nit ñi téye seen làmmiñ ci seen sëy jàmbur yi rek. Loolu mooy problème. Des fois borom làmmiñ bu bon sax mën na taxaw ni sëy ba du yàgg, ànd ak bu fekk nekkoo borom bopp, loolu da koy topp. Na nit ñi bàyyi loolu. Gis nga, boo gisee sëy ba du yàgg, fexeel def lu sëy ba yàggee. Moo gën nga toog daan sëy ba du yàgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon yéen ñi bëggante daal, képp kum ci man di doon, ngeen xam ne ñaar ñu baax dinañ sëy mu tas, ñaar ñu bon dinañ sëy mu tas, ku baax ak ku bon dinañ sëy mu tas, mais lépp mi ngi ci sutura nag. Sutura mooy nettali ëllëg. Lu mu ci man di doon rek, buñ fi waa fi waxoon lii, yaa fi defoon lii, nga bañ a rus. Te jamono ji nekk jamonoy internet la, vaar a ngi fi, lépp loo fi waxaat day delluwaat. Te nit dem ba doon magum jëmm, ñu naan la yaa fi waxoon lii, wala sa maama fi waxoon lii, wala sa baay fi waxoon lii. Nan ko moytu. Di leen wax buzz du rëy ba diire 2 semaines. Finalu Coupe du monde, ña ca bokkoon ñëpp déggatoo kun ci tudd fi mu nekk nii, daanaka ñi ngi ci leneen. Te lu mu mën di doon, final Coupe du monde sax buy am dina dox ci mbedd bi. Munoo fexe ba neex ñëpp, munoo fexe ba ñëpp xam la. Kon na ni moytu buzz bay sacrifier suñu àddina yëpp ci lu ñaaw. Kon ñi bëggante, yàlla na leen yàlla defal jàmm ak salaam, te kenn ku ne moytu lay yàq mbëggeel ba nga moytu ko, la koy defaral ñu suxat ko. Entourage bi tamit ñu moytu seeni xibaar yi ni indi ak yéen i jëli. Loolu buñ ko moytoo rek, ñaar am déggoo ak communication bu leer dina dem bu baax a baax. Kon képp kuy bëggante te jot ci soxna si ngay bëgganteel te jotagoo ci ak yëpp nam gën a, yàlla na ko yàlla defee ñëpp am jàmm ak salaam.